Si na bon, bu ñu fàtte tam ne mairie wàll la ci état, démembrement état la. Dañu ne décentralisation, xam nga, état moo jël dooleem jox ko. Donc kon pour man, de manière générale, pour man état moo war a fexe daal ba lépp loo xam ne ni dafa jëm ci assainissement, vraiment ñu am ay efforts yu ñu def pour dimbale ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. Parce que Pierre Simon, yaa ngi naan Kolda, mais même Thiès boobu nga nekk, am na façon problème bii nii.
Dëgg la.
Bëgg dem rek ñu ngi ko fiy wax. Podor am na fa situation bu mel ni partout Sénégal, parce que fondamentalement ñun problème assainissement la ñu am. Gis nga, am na dëkk yoo xam ne boo fa demee, li fiy tubaab yi bàyyi woon ci wàllum assainissement, point yu ndaw yi ñu am sax yu baax, loolu mooy tubaab yi ñoom ñoo ko fi bàyyi. Mais ñun ci affaire assainissement vraiment dañoo góorgóorluwul. Sànq foofu na doon na ko wax naan secteur privé bi dafa mel ni yenn saa yi ba leen joxee marché fa la ñuy def koppar bi tamit quoi. Parce que man li ma jaaxal mooy da ngay dégg toujours ñu naan état mi ngi passé ay commande ci assainissement, mais après doo gis véritablement li nga xamante ni nag lay feeñee ci askan bi. Moi je trouve que c'est un problème global. Xam am benn adage bu naan: si on gouverne de loin, on ne peut bien administrer que de près. Maanaam décentralisation, loolu moom mooy esprit bi. État dafay joxe ay cër délégué, bu ko defee ñooñu wuutu ko nii. Mais nag Pierre Simon, bul fàtte na nag weeri mujj yi, at yi mujj yi, damaa defe ne lu bëri loolu jëm ci collectivité locale yi en terme de ay fonds yi doon jagleel état tam daf ko wàññi. Dama xamul ndax est-ce que fonds yooyu dañ ko jagleeloon pour financer lu mel ni yooyu yëpp, il faut ñu dugal ko ci. Mais tout est dire que daal, en tout cas synergie bi war na mën a am, une meilleure synergie entre ñi nga xamante ni ñoo jiite communes yi ak population yi. Mais loolu lépp nag dafa am koo xam ne moo war a nekk interface, jouer rôle arbitrage, moom mooy état, parce que tout est dire que affaire bi moom mënul xaar. Et que comme nawet bi moom daanaka dugg nañ ci, donc foog ñu porter ay efforts yoo xam ne day décisif pour éradiquer phénomène bi.
Dëgg la, mais Mamadou Fofana, waa mairie bu Kolda ñoom nee nañu problème mu koppar la, et li leen dal peut-être moom mooy dal mairie yu bëri tamit ci biir Sénégal.
Oui, d'une part, problème mu koppar am na ci collectivité territoriales yi. Dañoo nekk ci ay difficultés évidemment. Pour ñu mën a brasser de l'argent, ça pose problème, parce que fu ñuy dem di fayeeku juuti ak ñoom seen nit ñi liggéeyuñu, amuñu luñ leen fay. Mais population yi tamit, du Kolda rek, il faut ñu comprendre ne mbirum assainissement, état moom moo ko mën a gérer. Loo wax collectivité territoriale bi, da nga koy tooñ. Mairie bi, loo ko wax, da nga koy tooñ, parce que mairie bi, xam nga lan la mën? Ñu ne la woy talibee de, ndox ma mi ngi fa, mu ut oto manque dem manque ndox mu yóbbu. Mais seeni moyen foofu la tollool, parce que tamit il faut population yi tamit ñu leen di jox la vraie information, di leen wax tamit liy dëgg. Munoo dem di dal ci kaw maire ne ko woy parce que suñu koñ ba ma nga fees del fële na le ma nga fees, bassin de rétention ba curé wuñ ko, canal ba doxul. Mais loolu état, mais mairie yorul bassin de rétention, mairie yorul assainissement ba ay canaux ñoom seen. Kon loolu infrastructure état la. État moom moo war a gérer lu nu mel. Les bassins de rétention là ñu créé woon justement pour mu nekk ay réceptacle d'eau, def nekkoon pour ñu xeex mbirum ndox mi. Mais tey jii nii da ngay dem, am na ci bassin yoo xam ne duñ ko écréter, am na bassin yoo xamante ne nii sa waaye dépotoir d'ordure la, am na bassin yoo xamante ne nii sa à la limite même mouroir la, parce que nit ñi dañ fay dugg di dee. Waa la faute à qui? Mairie bi mënut gérer ay bassin ak ñoom seen. Il faut tamit loolu ñu koy wax askan wi. Li wërte leer mooy mbirum assainissement, état du Sénégal moom moo ko mën a gérer. Bàyyi leen di dem ci mairie yi di leen indil problème, naan leen woy da ngeen war a gérer loo xamante ne nii évidemment amuñu moyens yi, ba pare sax mënuñu ko. Donc loolu tamit compréhension lay laaj. Et puis ñu leen di wax tamit ne nañuy gën a bàyyi xel ci li nga xam ne collectivité territoriale bi mën na ko ak loo xamante ne nii collectivité territoriale bi tamit mënu ko.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ñu wax ci njàng meek njàngale mi, rawatina ci université publique yu Sénégal. Déggoon ngeen fi ne gouvernement bi jaarale ko ci ministre bi ñu dénk enseignement supérieur dina recruter 500 jàngalekat, ay chercheurs. Waaye bu ñu sukkandikoo ci syndicat bi di SUDES, bànqaaso ci enseignement supérieur, njàng mu kaw mi, nee na loolu moom dañ koy xeeb. Lu baax la, mu ngi seen programme, waaye dañ koy xeeb, ndax ñoom bu ñu sañoon nguur gi yegg ba ci 1500 jàngalekat. Bu boobaa 50 étudiants yu ne dinañ leen mën a jox ku ci nekk ku ne, wala bokk 50 étudiants yu ne ñu am benn jàngalekat. Loolu mooy li jaadu bu ñu sukkandikoo ci syndicat bi ci génnoon ab communiqué naka démb. Ñu wax ci wàllu formation école entreprise nga xam ne gouvernement bi moo ko lancé ci atum 2018, ne boobaak léegi nag am na 5000 ci ay ndaw yu tegal 960 yoo xam ne formé nañ leen. Ca ñooñee ràññee nañ ci 2633 gone yu jigéen.
Ci mbooleem 11 diwaan ci biir réew mi, am na nag ñoo xam ne ci jamono ji ñu ngi leen di tàggat, ñu toll ci 2000. Ñeneen ñi moom tàggat nañ leen ba ñu am seeni ay lijaasa. Lii nag dañuy boole njàng ci centre de formation yi, waaye di def stage ci ay entreprise, te loole nag dafay indi jeexital gu am solo ci wàllu formation bi, bu ñu sukkandikoo ci ki yor wàllu programme formation école entreprise, soxna Jegaan Wan li, ci kàddu yu mu dénk nanga ko Bakayoko am Mamadou Ndoye.
Fexe ba bëgg-bëgg yi entreprise bi am ci méngoo ak ñun métier yi nga xam ne loolu la ñuy former xale yi. Li ñu am ci ay xale, plus de 75 % de la population sont âgés de moins de 35 ans. Donc ñooñu bu ñu leen former, day tax mu mën a liggéey, mën a participer ci économie réewam. À 2018 ak léegi formé nañ plus de 5000 jeunes. Le programme bi jot a enrôlé. Am na si ñuñ ci certifié 1171 yi certifié nañ leen ba pare. Ñi ngi lancé appel chef d'entreprise yi, ndax formation duale mënuñu koo wax te amuñu entreprise. Nañu ñëw jàpp si, jël xale yi, former leen, te xam ne loolu seen njariñ la, parce que xale bi ngay former ëllëg su paree nga jëli koo xam ne xamuloo ko, mënul métier, nga jël ki nga jàngal ba pare te xam ne xam-xam bi ne ci moom yow yaa ko ci def. Defe naa ne loolu lu am solo la. Loolu nag mooy njariñu école entreprise.
Lenn ci centre yi nga xam ne Sénégal daf koy bàkkoo, muy centre de formation technique Sénégal Japon, ne foofee am na fan yi yëpp diirub 5 semaine ñoo xam ne ay formateur la ñu jóge ci 19 réew ci biir Afrique, ñëw yokku si xam-xam ci centre Sénégal Japon. Bokk ci nag ci loo xam ne waa centre bi ñu ngi koy rafetloo, waaye tamit lii dafa am ci njàppandalub coopération japonaise, te tamit dafay bokk ci loo xam ne dafay gën a taaral daara ji ak yéene gi nga xam ne am nañ ko ci tàggat ay nit ci métier yu xew ci jamono. Directeur u centre CFPT Sénégal Japon di Mor Padane ba léegi ak Nanko Bakayoko ak Mamadou Ndoye.
Xarañte ñuy jàngale moom mooy tax ndaw yi ñuy former aussi am xarañte, mën a ëllëg jàppale li ñuy wax développement économique gu dëkk bi. Donc Japon ci loolu jàppale Afrique à travers benn programme bu ñuy wax pays tiers. Comme Sénégal, Japon daf ko accompagner depuis 1984. CFPT Sénégal Japon, équipement yi ñu am ak xarañte bi ñu ci am, Japon ne ñu léegi dafa bëgg CFPT aussi jéem a séddoo lu xam-xam boobu mu séddoo ko yeneen dëkku africain yi. Ñu toll ci 19 ñoo xam ne ñii dañuy wax français, ñii di wax portugais, ñii di wax anglais, ñoom ñëpp daje fi pour ku ci nekk jéem a tàggatu, yokk sa xam-xam, pour que su delloo dëkkam gën a jàppale seen li ñuy wax système formation professionnelle. Aussi ndaw ya ñuy former, ku ci nekk si dëkk ba ngay nekk gën a seen tàggatu gën a ñëw, soit mécanique la, soit électronique la, soit informatique. Ci loolu lañ fi ñuy invité lu toll ci 81 formateur.
Professionnel ak allié tamit formation professionnelle ak stage ci biir entreprise yi dafa am solo, Mamadou Fofana, ndax souvent liggéey bu amee ku méngoog ku xam-xamam méngoog la liggéey ba laaj souvent mooy jafe.
Oui, xam nga lii dafa nekk une réponse justement à cette saignée bi nga xamante ne nii moom la ñuy constater au niveau de l'enseignement supérieur. Tey jii nii xale bi mu mën a jàng di pratiquer, bu génnee mais kooku day am ca la mu jàpp, parce que au moins am na qualification bu koy mën a may tey bu génnee dina am foo xamante ne nii kat domaine boo xam ne mun na ci góorgóorlu. Seulement dama jàpp ne peut-être à l'échelle universitaire nañ ko defee, mais war nañ ko mën a quand même wàccee ci suuf. Xale yi nga xamante ne nii tey jii nii leer na ñii de mënuñu dem enseignement supérieur, mais voilà le modèle boo xamante ne nii mun nga ko dupliquer wala mun nga ko appliquer à l'échelle élémentaire wala ci moyen secondaire bi, ñu mën a am loo xamante ne nii bu ñu génnee dinañ am qualification mën a liggéey. Ñi nekk université, peut-être ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ, mais ñu yóbbu leen université, bu ñu génnee ñooñu di nga mën a am foo leen dugal dans l'administration, dans le privé, public bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc am nañ déjà réponse boo xamante ne nii tey jii nii dooleel ko ba pare taxaw ci pérenniser ko, mën nañu may véritablement tey chômage bi nga xam ne moom la xale yi nekkee, jafe-jafe yi nga xam te ni moom nañ am ak le chômage des jeunes, véritablement ñu mën ko régler. Et vivement lu mel nii ñoom ñu gën ko kàttanal, ñu gën ko dooleel. Beneen bi ci lay ambré mooy li jëm ci wàllum mbirum G15. Évidemment dañoo am problème ak électromécanique au Sénégal.
En atteste d'ailleurs, boo yoree oto boo xamante ne nii tey yóbbu nga ko ci mécaniciens yi, ña ca mën dara bëriwuñ.
Bëriwut.
Te tey jii nii, boo jëlee le secteur de l'artisanat, il y a 1 800 000 patrons, je te dis, waxuma la apprenti de. 1 800 000 patrons, ku ci nekk am nga sa atelier di liggéey, mais outil bu dëppoo ak jamono problème la. Outil boo xam ne dina la mën a may nga diagnostiquer oto bi nu mu gën a gaawee, am ci xam-xam, mën a am pièce de rechange, ainsi de suite. La ci ëpp tâtonnement moom moo ci am. Donc loolu jàpp naa ne tamit formation yu ni mel, buñ ci tàggatee yenn xale yi, ñenn ñi tamit nekk ci ak zampa yi nga xam te ne nii sampoon nañ leen fi, évidemment dinañu gën a mën a dimbali, surtout pour le secteur de l'artisanat, mu mën a jëm kanam.
Thierno Diop.
Waaw, xam nga souvent da ngay gis ñu bëri bu ñu nekkee ci opposition bi, balaa ñuy ñëw pouvoir, dañ naan dinaa créer nangami emploi. Macky Sall doon wax 500 000 emplois. Le président Abdoulaye Wade moom, lui, il bâtit campagne sur la problématique du plein emploi.
C'est vrai que école entreprise bi ci jamonoy Macky Sall lañ ko lancé.
Voilà, très bien. Voilà, ku amul liggéey yëkkati sa loxo. Après nguur gi tam ñi.